Joxe li nga xam ne nag moo di gis-gisam ci tolluwaayu réew mi, rawatina ci li nga xam ne nag moo di wàllub politique. Alerté na ci diggante ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko par rapport ak engagement yi nga xam ni jaayoon na ko Sénégalais ñu respecté ko. Waaye aussi dénkaat na ay kàddu kii di président Bassirou Diomaye Faye mu moytu ñi koy xaajale ak ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, le premier ministre. Dikkaat aussi ci waxtaan bu mu amaloon ak ki nga xam ne nag moo di Jibi Gueye Ndiaye, nu xam ko bu baax a baax, mu jege le premier ministre Ousmane Sonko, nekk aussi li nga xam ne nag moo di collaborateur am par rapport ak ñenn ñoo xam ni daanaka danoo taxaw pour jaxase Ousmane Sonko et son premier ministre. Mu jaaroon ci ki nga xam ne nag moo Jibi Gueye Ndiaye pour gisanteeg le premier ministre, ndax nee na lu tolloog 2 at ñu ngi ni gisante woon, waaye daanaka daal lañ ko tontu neexu ko. Ba si biir waxam sax mi ngi naan mën na génnee li nga xam ne nag moo di boobule audio. Yow it, nan nga jàngatee sortie bi nga xam ni def na ko ak alerte bi mu def ci diggante ki nga xam ne nag moo Ousmane Sonko et son premier ak président Bassirou Diomaye Faye?
Nit day fàttaliku démb. Soo fàttaliku démb, di nga xam tey nooy toogee. Serigne Sy, Serigne Habib Sy.
Habib Sy.
Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Dëggalal cëri.
Allahumma amiin.
Kilifa la. Kilifa mooy sa réew bu nekkee ci jafe-jafe, ku ne di am lu muy bañ. Yow nga seet si Yàlla, génn wax, te yow li ngay wax lu ne mën na la ci fekk. Mën na la ci saaga, mën na la ci waxal, mën nañ ci modifier say kàddu. Ay nit mën nañ fi jaar mere la. Yow nga décider ne réew mii dafa am fu mu toll, dinaa ci wax, sama yoon nekku ci liñ may waxal wala buñ ma tafee. Parce que jamono nag am na que ne nit ñi, même bu dee sëriñ nga, dañ lay taf, di la saaga, n'est-ce pas? Moom mu nangu ne réewam la war a waxal. Mu wax. Kon soo demee ba li muy wax, même boo jàppee ne farul ak yow sax, mais li muy wax yow la, maanaam sa faveur la. Bis boo toogee, kooku li mu toogoon di ko wax, jàppal ne da doon wax pour Yàlla tax. Sëñ bi nga boo faloo, da ngay soxla kii li wax ak yow. Te buy wax ak yow, xoolu ci yow benn intérêt.
Wallaahi.
Maanaam xoolul nga mer, xoolul nga kontaan. Lu ko intéressé mooy daf la yéene nga réussir. Ku lay yéene nga réussir, buy wax ak yow da nga koy déglu.
Wallaahi.
Tey te ñenn ñi ñoo war a dimbale président wala ministre bi boo xamante ne moom am na loo xam ne mënu fa yegg. Bu dee Ousmane Sonko, am na loo xam ne mënu ko, waaye ay nitam ñi ko jege ñoo ko war a jàppale. Tey bu ñu la waxee ne chef de protocole mooy buntu. Chef de protocole bu dee ci diine, bu dee ci tarixa yi, mooy bokk néeg. Mooy koo xamante ni moo lay nekkal diggante askan taalibe yi ak yow. Kooku dafa war a yaatu. Dafa war a am flexibilité. Mooy tey su dee dañoo soxla sa kilifa gi, te yow yaa ko gën a jege, parce que yow ak moom chaque jour na ngi nekk. Yow ni nga mën a wax ak moom, ñoom amuñu possibilité bi. Kon nit ñi bu ñuy ñëw ci yow, lenn la mooy yow yaa nekk porte bi. Bu doon keneen boo fi nekk aussi, noonu la lay jéggee dem ci moom. Kon li am solo mooy bu ñu ñëwee di wax ak yow pour loo xamante ni rawatina. Mais loolu wax ma kenn moo bëgg Sénégal sérieusement te jiitaloo sa intérêt bopp. Nga jiital intérêt réew mi rek, nga ne intérêt général Sénégal laa jiital. Kan moo ko am rek nga bëgg Sonko Diomaye séparé wu? Man gisuma ko ci réewum Sénégal. Soo bëggee réew mi, mënoo bëgg Sonko Diomaye séparé wu, parce que séparation Sonko Diomaye, bul xool mbirum politique, da ngay xool conséquences yu mën a indi ci réew mi. Te loolu conséquences yooyu, bu dee bëgg nga réew mi, yooyu bëggoo mu dal Sénégal. Waaw, léegi nit ki bu ñëwee di dox ci loolu pour ne lii ma gis Sonko ak Diomaye, il faut ñu jóg wax ci. Te ku leen di bëgg warul leen wax ne na ngeen séparé wu. Ba pare mu wax ko de manière très très diplomatique. Mooy quand il dit Diomaye nag, Diomaye nag, loo ko loolu, mais dafa am lu mu bëgg a wax, mais bëgg ko wax.
Bëgg ko wax.
Diomaye rek, Diomaye nag, Diomaye nag, Diomaye rek mooy fàttalikul démb. Kon léegi nit ñi di leen di jey wala nit ñi di leen di wax ngeen toog noo bàyyil diw séparé ak diw, kooku ku la ko wax bëggul la. Wala ku la ko wax aussi, conséquence buy ñëw noonu ngay wéetee. Dafa am lu ñuy tuddee la solitude du pouvoir. Gis nga, boo jiitee réew, bis bi coow yu ñëwee, ñi la doon wax defal defal defal, bi coow yu ñëwee noonu la lay bàyyee. Ku weddi rek laajal Macky Sall. Macky Sall nekk na fi 12 ans.
Mais ci élection, même pas un mois moo des, ñu bëri bàyyi ko.
Ñëpp bàyyi ko dem seen yoon.
Koo xamante gis naa koo xam ministre la, 12 ans yëpp maa Macky Sall ñoo ànd. Mais bi élection bi desee un mois, ci la démissionné, nee na démissionné. Ñu laaj ko, ñu ne pour convenance personnelle. Léegi ça veut dire que donc Sonko, ñi ko boo ko bëggee dimbale, yow mi ko jegee, da ngay fexe ba ñi Sénégalais yi nga xamante ne mënuñ ko jot directement, yow boo mënee wax ak ñoom. Bu dee même sax mënul, mën na yàgg, waaye nga fexe ba jotal leen seen kaddu. Et kii nag du ko ndaw ci réewum Sénégal nag. Kilifa la. Yooyu il faut Sénégalais yi nangu loolu. Yàlla dafa am lu mu def ci réewum Sénégal, defu ko ci yeneen réew yi, tuddee ko le pouvoir spirituel. Le pouvoir spirituel et le pouvoir politique, ñoom ñaar nii la. Mënuñoo ànd séparé wu. La preuve, tey démb Ousmane Sonko fu mu nekkoon? Nekku doon Laayeen? Ah, nekku doon Yoof?
Absolument.
Président de l'Assemblée nationale demuloon Yoof? Président Diomaye, gëm naa ne dina dem Yoof. Donc avant loolu demuloon Touba? Loolu da nga ko mën a gis États-Unis wala da nga ko mën a gis France?
Déedéet.
Donc loolu Sénégal ñun Yàlla daf ñu ko may. Loolu moo tuddee lu ñu tuddee maanaam déggoo bi am diggante pouvoir spirituel ak politique. Te des fois li Yàlla def ci pouvoir spirituel bi Sénégal, da ngay dem ba moo mën a des fois rek moom day féetee kaw sax pouvoir politique. Parce que tey président de la République, ci yenn rencontre yi, des fois sax da ngay gis ne moom dafay comporte comme talibé, comme koo xamante ni disciple la, et pourtant ci république bi moom moo féetee kaw. Donc loolu Sénégal ñun Yàlla daf ñu ko may. Et lu am solo rek mooy bu ñuy wax ak ñoom nañu, boo bëggee dimbale sa njiit, da ngay fexe ba lépp loo xam ne da koy defaral, nga yow nga fexe ba kooku di nekk ci loolu, di jàppale, di wax ak ñooñu. Tey Sonko te li muy kaas nii, sëriñ bi lu mu wax nii di leen ko fàttali, Sonko wax na leen ko. Sonko wax na leen ne yéen na ngeen bu leen sori militants yi, dee leen wuy seen appel yi. Wala waxul loolu?
Oui, loolu la wax moom.
Waxul leen loolu? Ah, léegi kon ça veut dire que kon malgré li Sonko wax, am na ñoo xam ne wuyuñu. Te am na si ñoo xamante ne ñu ngi leen di reprocher la même chose. Moi je connais koo xamante ni du ay nit moo ma ko wax. C'est-à-dire que je collaborais avec, bon, du ma dugg si yenn sax détails, mais il est nekk na ministre, nekk kilifa. Te bu muy nekk élection locale, ki ko jox Sera musique muy def campagne, kooku bu mu paree woowu ko sax pour ne ko merci.
Pour remercier.
Waaw, pour delloo ko yëfam yooyu problème la. Yow ki nee mu ne la kaay ma jox la gratuitement, nga ñëw jël sonorisation dem defi campagne gratuitement, laaju ko 100 francs. Bu campagne bi jeexee, xoolal, toog na 2 semaines, mu soxla matériel yi, woo ko sax pour ne ko merci ci li nga ma jox, mu koy woo du ko jël. Kooku après ñu nommé ko ministre. Kooku tu penses que su nekkee ministre, boo ko wee dina la jël? Te kooku defal la teraanga boobu nga xam ne laajoo ci moom 100 francs. Boo doon louer sonorisation, au moins di nga fay par journée, parce que campagne bi di nga ko fay. Moom mu yëkkati xaalis, moom xamoo fan la ko jëlee. Li tax mu def ko, moom nee na daa bëgg Sonko. Parce que Sonko léegi kon bu dee bëgg na Sonko, kii il faut lii rek la mën a contribuer pour jàppale ko ci projet boobu, pour mu def campagne législative, mu jox ko matériel boobu. Kooku defalu ko Sonko la ko defal wala jëmm Sonko la ko defal, mais yow da koo def jox jëmm Sonko, jaaree ko ci yow. Kon yow loo war a fayee kooku? Mais reconnaissance nga koy fay.
Reconnaissance rek.
Reconnaissance mënoo ko fay. Loolu baaxul. Et loolu ku koy def mooy dimbalewoo sax sa kilifa googu, wala yow dimbalewoo sa bopp. Et yooyu je pense que c'est des choses à éviter. Te nguur ñi ko ñàkk ñëpp, loolu mooy loolu bokk na ci lu koy waral. Da ngay dem ba nga jege woon lool askan wi, fal leen ma, fal leen ma, fal leen ma, ñu fal la, nga jël sa yoonu bopp, bu ñu la wooyee doo jël. Man nangu naa kenn amul jot. Ok, mais des fois il faut parler aux militants. Dama ne sans les militants sympathisants kenn du fi falu. Il faut ñu xam loolu. Sans les militants sympathisants kenn du falu Sénégal. Waaw, léegi kon yow su ñooñu naka ngay faloo, nga bëgg a féetee kaw, doo wax ak ñoom, wala bu ñu la bëggee jotali mi message, nga leen di pousse et cetera. Loolu su boobaa ku ne nit nga rek, suñ lay xalab ñaari yoon, ñetti yoon nga gis sa bopp. Waaw, suñ lay xalab ñaari yoon, ñetti yoon nga gis sa bopp. Donc je pense que li am solo rek mooy li sëriñ bi wax, nañ ci bàyyi xel. Moi j'ai écouté la vidéo, mais man xam naa sëñ Habib, miinuma ko lool. Quand je dis miinuma ko, fréquenté wu ma ko, waaye damay déglu ay waxam te xam naa ne ci waxam jooju dëggu am na ci. Man xam naa ko, dëggu am na ci te de manière désintéressée, maanaam mu ngi wax mais xoolul yow nga merci wala loo ko jox. Mu ne la ñett ñaari weer, 2 at gisuma ko. Kooku koy xanaa sëriñ Habib nag, nu niñ ko xamee ci réewum Sénégal, xanaa bu bëggoon gis Ousmane Sonko wala Diomaye ci benn un mois wala 2 weer, xanaa mën na sotti.
Ah vraiment.
Ah, mën na sotti.
Wallaahi.
Donc kon Bu fekkente ni moom dafa toog 2 at lijjantuwul, maanaam rencontré wu leen. Kon bu doon moom dafa am lu muy séentu ci loolu, wala mu am loo leen ko mu bëgg ngeen jox ko dara, wala ngeen jox ko benn poste. Te gëm naa ne vraiment sëñ Habib bi ma xam, yaakaaruma muy séentu ay poste nomination wala kaa leen nommé ma fi wala jox leen ma leen. Mais donc am na ñoo xam ne bu dee tedd tedd nañ bu yàgg.
Wallaahi.
Boo bëggee xam kuy ko, da ngay xam kuy papam. Loolu moo am solo. Papam Sénégal yii, booy lim ñu baax ña ngi ko ci boole.
Moo fi jiitu.
Donc je pense que loolu aussi dafa am solo, dafa am solo. Nañ ci ku bëgg a dimbale daal sa kilifa, da ngay fexe ba sa kilifa gi moom lu mu la won, moom bu gisee appel day jël. Yow tamit fexeel ba yow nga nekk kiyam bu ndaw.
À la disposition.
Ah waaw, c'est ça. Mais mënoo, parce que Sonko tey, nous sommes 18 millions de Sénégalais. Am si ñoo xamante ni bëgg nañ wax ak moom ñu bëri, mais mënuñ ko. Yow mi dëkk Kaolack, d'accord, yow yaa ko nekkal Kaolack, yow yaay taxawaay, yaay taxaw taxawaay Ousmane Sonko. Wala bu dee Jomaay, yow yaay taxaw taxawaayu Jomaay. Loolu moo am solo. Mais nag nañ bàyyi xel nit ki la jàppale wala kii la taxawoon démb. Boo doonee dara, moytu ko, moytu ko, moytu ko, moytu ko kii.
Bàyyi mu des.
Moytu ko, bàyyi des ci ginnaaw. Reconnaissance dafa am solo. Am na ñoo xamante ne wallaahi bëgguñu 100 francs te xaaruñ nga jox leen 100 francs, mais lu ñuy xaar rek mooy nga reconnaître seen effort bu ñuy def. Nga reconnaître ko, reconnaissance maanaam nga def acte bi. Et loolu dafa am solo. Nit moo bëgg. Et loolu du nit sax, Yàlla moo ko wax. Mooy nit su la defalee lu baax, da nga koy won ko ne yow xam naa li ma defal fu mu toll. Et loolu vraiment, politiquement muy religieusement, dafa war a am. Te gëm naa ne conseil yi ma gis mu wax, kooku du la digal lu lay yàqal.
Déedéet.
Kooku
Mais aussi wax na ak président Diomaye par rapport ak mu bàyyi xel ñi taxaw temba pour xaajale ko ak ki nga xam nag Ousmane Sonko, le premier ministre.
Man wax naa la sànq, dama ne, waxuma sax ku bëgg Diomaye ak Sonko, parce que dama ne, ku bëgg Sénégal sax, Sénégal xam nga waxuma mbirum politique, maanaam boo bëggee réewum Sénégal, république bu Sénégal, te yow waroo bëgg Sonko ak Diomaye ñu taxale ko. Conséquences yi ma lay wax mooy politique daa lay njëkk a wax. Su Sonko ak Diomaye taxale ko, conséquence politique yi mooy dina jafe réew mi soo moytuwul nga gouverne ko comme ni nga ko bëggee diggante lu des ci élection 2029 ak 2027. Beneen bi mooy conséquence politique yooyu mën na jur conséquence économique, mais aussi mën na jur conséquence sociale. Te soo bëggee comprendre loolu, da ngay arrière ba 2021, 2022, 2023, 2024.
2024.
Conséquence politique yooyu nekkoon diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, loolu politique, confrontation politique moo ko indi. Mu am conséquence politique, réew mi am ay problème économie. Ñu toog ay fan ñu naan wéy tey kenn du liggéey. Banques yi tëj leen. Ñu tëj école. Ñu tëj cag-cag yi, ñu ne kenn du liggéey. Te cag-cag yi des fois am na si ñoo xamante ni xaalis boobu ñu gagné journée bi, moom la ñuy joxe dépense bu ñu xëyee. Ñu ne léegi loolu du am. Lu tax? Parce que problème politique. Conséquence sociale mooy liggéey bu amul, sëñ bi, nit ñi duñu am xaalis. Wala bu ñu waree lekk, duñu mën a lekk ba suur. Parce que Sénégalais yu bëri dañuy liggéey di gagner au jour le jour, maanaam li ngay lekk gagner tey, ñu bëri loolu la ñuy dépense au suba. Waaye léegi kon boo xam ne bu liggéey tey, kon suba léegi lu muy dépense? Fii ñu fi denc xaalis bëriwul. Quand lu fi denc xaalis mooy ñi fi xëy di am lu bëri di ko denc bëriwul. Loolu soo ko bëggee xam, da ngay def tour Sénégal bi. Donc kon bu fekkente ni conséquences yi xam nga leen, te confrontation politique loolu rek la mën a jur. Ay ñaari camp di xëccoo. Mais est-ce que loolu dafa jekk ci Sonko ak Diomaye? Jekkul. Et loolu sëriñ bi loolu la lay wax, maanaam yéen ànd bi ngeen ànd, ngeen jaay sénégalais bi benn idéal politique, seen xel mënul nangu ñu naan Sonko ak Diomaye bàyyante ne. Léegi nag moo tax moom li mu wax lu am solo la, mooy mu ne Diomaye, Yàlla certes mooy falaate, waaye Yàlla ci Sonko la la jaarale. Kon boo toogee ba ñi nga xool sa costume président, da nga war a dellu ginnaaw, nga xam ne li nga doon tey, Sonko moo la tànn pour Yàlla def la ko. Te li nga doon, Yàlla moo ko jaarale si yow. Loolu mooy le fait. Et loolu lu factuel la, kenn mënu ko dindi. Tubaab yi sax xam nañ ko. Tubaab yi xam nañ ne Sonko moo désigné Diomaye pour que Diomaye nekk président de la République. Te tubaab yi xam nañ ne bu Sonko désigné woon Diomaye, Diomaye bu nekkoon candidat, Sonko am beneen candidat, Diomaye du gagné si kanamu Sonko. Waaw, léegi kon débat sax nekk noo falu ko, loolu ku la koy wax rek mooy sañu ma wax kàddu gi, moom sañ na ko wax, mooy mën naa ko ci tubaab, hypocrite nga. Kuy wax loolu rek hypocrite nga. Mooy sëñ bi xam nga ne Lii nii. Certes Yàlla mooy falaate.
Wallaahi.
Yàlla mooy bind nit, non? Ah.
Oui, loolu moom dëgg la moom.
Yàlla wala Yàlla bindul nit?
Ankay, mooy bind de.
Mais Yàlla nee na diggante bii ba àdduna bu tukki, ku fi juddu rek am nga papa, am nga yaay. Wala Yàlla moo Waaw.
Dëgg la moom, te am na fu mu koy jaar.
Kon est-ce que da nga naan kon Yàlla moo ma bind, kon sama papa yoonam nekk si man? Wala kon bu dee Yàlla moo la bind ko, bul wax sama papa wala sama yaay. Ah, donc kon nit ñi, il faut ñu des fois ñi seen kàddu yooyu nga xam ne dañ koy utiliser pour yàq, yooyu baaxul.
Ñu bàyyi ko.
Fii lu ne dafa am sabab.
Wallaahi.
Maa ngi dégg, lu nekk dafa am sabab. Sonko, Yàlla certes moom mooy falaate. Yàlla moo bindoon ne Diomaye moo doon président. Waaye Yàlla moo jaarale ci Sonko ne fexe ba Sénégalais yi ñu war a voter, ñu ci ëpp bëgg ko, tànn ko. Moom mu ne ci wàllum yoon créé nañ obstacle bi, mënuma jàll, bëgguma élection ñu reporté ko wala ñu indi yeneen problème. Léegi bàyyil ma tànn benn waay bu ma doy. Te doy boobu noonu ci qualité la yaakaar. Ci qualité la tànnee. Ci confiance, ci yaakaar. Léegi yaakaar boobu aussi àdduna warul dox ba mu séparer leen. Moo tax man jour bi ñu toogee fii, bi ngay lire communiqué bi, dama la ne man de maa ngi nii toog, waaye xaw gëw ma ne dëgg la. Parce que dama jàpp ne politiquement dara warul xew ba Sonko Diomaye naan dañuy séparer wu. Man loolu laa jàppoon sérieusement.
Ak fi nu jaar ak
Parce que dama jàpp ne ki nga àndal, ngeen di xeex, ñu leen di dóor, ñu leen di tas, ñu leen di tëj, ñu leen di rey, ñi rey ñii leen di gaañ, ñii ñi lu ne ñu def ko, ñu tas sa parti, nga dem ci kaso bi, nga gëm ne magistrat yi sax am na ñoo xam dañuy def loo xam ne rafetul, nga def poste, ñu tëj la ci loolu, nga continuer di ko xeex, ñu tëj la pendant 11 mois, nga jàpp ni lii ngay xeex dëgg la. Pour man leneen moo leen war a séparer, mais du mbirum politique. Te malheureusement politique moo leen nar a séparer. Parce que li ci politique bi mooy coalition. Te coalition boobu, loolu mooy sëriñ bi, loolu lay wax. Maanaam lii jaayoo leen ko Sénégal bi, da ngeen jaay Sénégal bi man maay Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Sonko mooy Diomaye.
Kon naka, comment tu peux vendre ça, marketing politique, ñëpp gëm ko, jàpp si. Ah, après nga doxal lu manière bu mel nii. C'est-à-dire que loolu ku waxul ne lii jaaduwul mooy yaa ngi kon da nga bëgg. Bon, am na ñoo xamante ni dañuy bëgg séparation bi parce que politiquement jàpp nañ ne bu amee ñoom dañuy am porox ndoll. Mais kooku intérêt personnel la. Mais bu dee ci intérêt réew mi, dama ne kenn warul souhaiter Sonko ak Diomaye ñu taxaliku.
Ñu taxaliku.
Waaw, te malheureusement ba démarche bii ma gis rafetul. Te su boobaa li mu wax dara du ko dindi. Séparation Sonko ak Diomaye moom mooy créer clan au sein du gouvernement, au sein du régime. Loolu même boo ko bëggul dégg, loolu mooy am. Parce que su boobaa Sonko Diomaye lu mu tuuti tuuti, am na koo xamante ni moom nitam la.
Wallaahi.
Nitam googu, bu dee ci gouvernement bi, moom su Diomaye mooy doon waayam. Bu dee ci gouvernement bi, bu dee Sonko lu mu tuuti bëri, am na koo xamante ne Sonko bu demee dafay topp. Su toogee dafay topp.
Da koy topp waay.
Su waree défendre Sonko dafay défendre. Buñ ko dàqee yoonam nekku si. Ku mel ni Waly Diouf Bodiang, kooku daal lijjanti nga dàq wala nga kii.
Nga ñàkk ko dàq.
Am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom mënuñu afficher seen position parce que ñu ngi xalaat ba nga dàq leen.
Oui, moo tax ñu bëri jël na position.
Waaw, léegi loolu la. Léegi nag ça veut dire quoi? Ah, lii am solo rek mooy donc am na ñoo xamante ni kon bu coow amee, ku ne dafa am fay féetee. Léegi booy féetee, bu dee ci gouvernement bi ngeen nekk, dafay am ñaari camp. Alors que le gouvernement dañ ko ne dafa war a am lu ñu tuddee solidarité gouvernementale, collégialité, mooy yéen da ngeen war a déggoo. Bu ñu attaqué seen ministre sax, bu dee ci dëgg la rek, da nga ko war a défendre. Waaw, léegi bu dee yéen da ngeen am camp, ah, pro Diomaye, pro Sonko. Alors loolu, alors que gouvernement bi, Sénégal yi di leen xaar ci question yu farata. Loolu su boobaa, ah, noo koy saafara?
Loolu
Donc yooyu, je pense que li leen Serigne Habib Sy wax, dama ne kàddu dëgg du ko gën a dara, du ko gën a doon dëgg. Te dara mënuñ leen wax dara lu gën loolu. Waaw, mënuñ leen wax dara lu gën loolu.
Oui, loolu moom dëgg la. Alors Thioune, mu mel ni aussi diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko.